Man jaral soto bari fanan a kibaar dima mu munti ay penguo soto le.
Very, very, very much. Thank you very much, Director Jabi. I acknowledge the presence of the Deputy Permanent Secretary at the Ministry of Agriculture, our dear sister Bintu Gassama, the Deputy DPS of the Ministry of Trade, Abdullahi, and who's been very helpful apart from being in the Ministry of Trade and the NBC, but also very supported a lot of us in She Trades. Thank you very much, Abdullahi. Thank you. Welcome. I think you have taken women's businesses from a low level up to a higher level, definitely. Most of us have benefited in She Trades, and you have been very supportive to us. So you give our appreciation to Maria and everybody at She Trades. And we are looking forward to the third cohort, that the ones that have not benefited would benefit. The trainings, everything, the grants, mashallah, the encouragements have been tremendous. Thank you very much. I give my salutations to the representative of the ambassador of SENEGALO-GAMBIA Permanent Secretariat, Mr. Jabi, Cham, Mr. Cham, thank you very much. I think you've been the first person to came to, you've been here since 4 o'clock. Thank you very much. And we are very sorry that women's gathering is not easy to gather everybody at the same time. And we give our salutations and we send our regards to the ambassador for the SEC and to everybody at the Permanent Secretariat. You've been very supportive to us. In fact, we are an affiliate. SENEGALO-GAMBIA is an affiliate of SENEGALO-GAMBIA Permanent Secretariat. In October 27, 23rd of October 2017 was when we organized, your office and Gambia and Senegal organized this international sub-regional forum in Senegal. And it was after the forum that I was called upon, and Musukoro, my president, I acknowledge her. She's not around, but she's ably represented by Aja Manejau. When we were called upon to form an association of Gambian and Senegalese women, and this is what has happened today. We are 3 years old, and you've been very supportive to us at all times. Thank you very much, and thanks for coming. I acknowledge the presence of Madam Barry, Madam Nafi Barry. Mashallah, jigéeni jàmbaar. Mashallah, mashallah. Since she's been at the, oh yes. Since she's been at the Ministry of Trade, she's been supportive for women. So when they wanted to open the Women Chamber of Commerce, we were not surprised that it would go this long. So we are encouraging you again, and we are having chapeau for you and the chamber, mashallah, mashallah, and thank you very much for coming. Aja Mane Jaw, mashallah, Aja Mane Jaw is the director of Trade Fair at the SENEGALO-GAMBIA Network of Women Entrepreneurs and Leaders. But today she's representing Seda Musukorombai, our national president. Cham, all the Senegalese, Madam Jangha, all the Senegalese team that the forest are here, and we welcome all of you. GCCI, ITC, Miss Yasin is representing Mrs. Fatou Mbenga. She called and has some engagements and cannot make it, but he's ably represented by Yasin, ITC. Thank you very much for coming. Binta Diallo. Binta is representing SENEGALO-GAMBIA Federation. They our sister, our colleague in this arena of women development and women empowerment, is here to represent her. Mohamed Sang is representing Aliou Seka. I'm sure Aliou is on the way coming. And GCCI, you are our partners. I want a big round of applause for GCCI. The day we were called upon to form this association, we went to GCCI. When I went to GCCI to tell them about the association, Aliou had been, and the board had been supportive from day one. They gave us the office space.
They gave us the finances, mashallah, they gave us ideas and boosted our morals from the very day we started up to now. So thank you very much, Mohammed, on behalf of the SENEGALO-GAMBIA Network. We are showing our deepest appreciation to the Chamber of Commerce. And we all continue to work hand by hand and in harmony. I get very, very emotional when I introduce my executive. Just like I said at the meeting 2 days ago when we met at the chamber, I was talking to Director Bajara and Aliu, what a strong executive we have. I will not introduce the executive of SENEGALO-GAMBIA without getting them to stand up. Please, if Ajimari, my able vice president, my very good sister, you have to stand up. Ajinjate, you have to stand up. Hadinjai, Fajete, I think all of you have to stand up so that everybody knows why this association is moving. Aji Chan will be coming with her, Aji Chan Kanjalo will be coming with her team. We have Ajaratu Adam Tureba, Fatmata Jawara Dukure, Lady B, Beatrice, she's our advisor, always advising us on what to do, how to do it, when to do it, how to do, and why we should do it. So she's definitely our able advisor. We have in the executive, Fatia Ebi, our able secretary. She was in charge of all this. Fatia went to look for all the tents, hire the tents, the chairs, just you name it, the podium, the drinks, the water, everything. Fatia was in charge. I'm sure she's on her way coming because she's been here since morning trying to organize this event. Hadisala is part of the organizing committee with Chan Kanjalo. I'm sure they'll be on their way coming very soon. I think if I'm not wrong, or if I'm not mistaken, I think that's the executive. Thank you very much, executive. I would not have been standing here today. Or Fat Jabang and Hadingom, Ajinjate, our able treasurer. The money, no, you will not take it from her. You would have to explain. You would have to explain what you are going to do, when you are going to do it, how you are going to spend it, and your receipts. Thank you very much, Ajinjate. Fat Jaite and her able assistant, the same. You will never penetrate them. And they always love to collect the contributions. Thank you very much. Fat Jabang is but my darling, my darling, my shady Coco, Fat Sonkosi. Give a round of applause to my darling Fat Sonkosi. Mashallah, mashallah. Huh? My bajeni halei, Abi Bachi Tambedu. Thank you very much, everybody. Hadi Wadangom would have loved to be here, but has some emergency. She's also part of the executive. Thank you very much, the executive members. This association is on its strong feet because of this strong executive, able executive. Thank you very much, my able president, Aja Mari Jobate. Thank you very much. You are always on the move. Whether I'm around, I'm not around, Aji Mari, you have been very supportive. Thank you very much. My welcome remarks is basically to introduce the executive and our delegates. But I think I've also told you about how we were formed as an association, and we network within ourselves. We sell our goods within ourselves. We travel to trade fairs. The main trade fair that we normally travel to is the Kaolack International Trade Fair. And we are partners, strong partners with GCCI in this Gambia International Trade Fair. And we do training programs. We get support from ITC and some of our members.
Got support in training, coaching, mentoring. We received grants from, some of our members received grants from She Trades. Some of our members, apart from being members of the SENEGALO-GAMBIA, they are also members of Gambia Chamber of Commerce and Industry and of Gambia Women Chamber of Commerce. And the Gambia Women Chamber of Commerce also in partnership have been very, very supportive to us as well. So thank you very much, everybody. I think towards the end, our able Vice President would give the vote of thanks. I am so delighted and I'm so elated to be here, and I'm so touched that we have this event. And thank you very much to all the members. If it was not for you, we wouldn't reach this stage. Thank you to all the members. Thank you very much. Manager mooy ñëw next. Ma very, very brief rek ci li ma doon wax ci English, mooy wane suñ kontaante ñun SENEGALO-GAMBIA si partnership bi nga xam ne moom lañ am ak GCCI, nga xam ne biñ formé si ñoom lañ demoon. Gërëm Fatoumatta Jah Tambajang, maa ngi ko bëggal fa suñ marraine, suñ yaay, dafa dem Cairo benn summit ci suba, call na ñaari yoon, send ma voice wane ne bëggoon na fee nekk ak ñun, luñ nekk mu nekk si ak ñun. Suñ able suñ ministre si di gender dafa travel, moom tam wax na, call nañ, wax nañ ministre of trade dafa travel, waaye ñoom ñëpp they are ably represented here. Wax rek ne suñu executive bi naka lañ strongé, macha Allah, naka lañ jàppee ci liggéey bi. SENEGALO-GAMBIA is about networking and partnership. Li ñoo def yëpp dañoo jàppalante. Loo gis mu nekk fii rek, nit di ko def rek, am na kenn ku volunteer. Volontarisme bi nekk fii, macha Allah, moo ñu def ñu strong. Di foog ne dañ kenn ku nekk da nga jàppee sa bopp as sister, kenn ku nekk da ngaa jënd sa bagage yi morom, kenn ku nekk da ngaa dem sa xewi morom, kenn ku nekk da nga concern about sa naxari morom. Macha Allah, loolu moo ñu def ñu nekk SENEGALO-GAMBIA, tubaarkala, macha Allah. Ñu ngi acknowledge presidency Club Foire. Safi Savage, gis nañ ko fi. Safi, thank you very much for coming on behalf of Club Foire. Thank you very much, kontaan nañ trop. Yaa Jatu, Jatu, thank you very much. Yaa Jatu, gis nañ Ndeya Wakan Bintu Diallo la yónni si, macha Allah, alhamdulilah. Aida Seen Konte call na ma sànq, nañ ko may, mu ngi ci yoon di ñëw from Fashion Designers ak kilifa yi nga xam ne turoon naa leen ñoom ñëpp. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, kontaan nañ lu baree baree bare. Directeur Ba Jara, thank you very much again, jërëjëf.
Adja Allo, nuyu naa la. Nit ku baax ku mën a dalal gan, because biñ jógee Sénégal ba tey daf ñu jàpp, dañ dee tëdd fu baax, lekk lu neex, di ndeewa, di reer, te su xëyee si biir néegam daf ñu dee nuyu si. Te loolu mënoon nga koo bañ a def, ndég yow xam nga ne daara alxuraan moo nekk sa biir kër, di jigéeni jàmbaar, jigéeni islam, jigéen bi nga xamante ne dafa boole Sénégal ak Gambie, moom ak Adja Amusu Koro Mbay, mu boole ñu, jàppale ñu, dimbale ñu, ñuy def fu nekk. Kon yow Adja Amu si gàcce alaama, yow yaay ki nga xam ne yaa jàppale jigéeni Gambie ak jigéeni Sénégal. Yal na jàmm yàgg, ànd bi yàgg ci daraja yonent bi. Kontaan.
Merci, merci. Ñu làkka tuuti français. Waa léegi man dama am lu tuuti lu ma bugg a wax, parce que GWCC mooy Women's Chamber. Biñ sosoo, dañ ñu njëkk a laaj lan ngeen di def loo xam ne dina uteeg li GCCI di def, luy waral ngeen mun a toog. Soo jigéen yi surtout aadu, naka la ñoo def nag, parce que association bi dafa bootu ci GCCI ba pare. Waaye ñun dañ ko tontu ne ñun duñ register association. Ñun li ñoo register mooy benn jigéen bu nekk bu am sa business, dooree ko ca kay jaay gerte saaf ba ka am butikam bu mag Kairaba Avenue. Soo loolu pour dalal seen xel yépp. Soo fi mu nekk nii, soo fi tànnee members yi nga xam ne bokkuñ ci ñun bariwut, pour wan leen rek ne dañoo liggéey, ñun ñoo ànda liggéey bi yëpp benn la, xaajalewuñ ko. Mr. DPS from Trade, I have a message for you. And I'm glad the chairperson of She Trades is seated and GCCI is a member. The women have asked me to tell you that most of them are waiting to benefit from She Trades. So they are very disappointed that the project is closing this year. So they've asked me to communicate this to you and the chair, and GCCI is also represented here, GCCI is on the board, that we should find a way for She Trades to stay longer, if not permanently. So this was my message.
To you from the women, from the Gambian women, the female-owned businesses. Thank you very much. Léegi nag dinaa oo Madame Mané Diaw, comme yaa fi toogal Musu Koro Mbay, pour nga ñëw joxe ay kaddu ci kàllaama wolof, parce que boo fi làkkee français tey ñu dee. Waaye ñëwal nga wax si olof ñu déggante, ñu mun a xam lan ban message nga àndale. Tàccul leen ko.
Kii mooy Adja Mané Diaw, moo fi toogal Adja Moussou Koro Mbaye, femme leader entrepreneur Sénégal Gambie, kële foire bi nekk Sénégal, mooy suñu présidente. Macha Allah, Adja Mané Diaw, jigéen bu ñaawul baa ngi taxaw. Te sama maam danay wax ne boo fekkee ñaar ñuy xeex, dóor ak ñaaw moo tooñ. Kon moom xam nga ne Adja Mané Diaw jongama la, di nit ku baax, nit ku bëgg liggéeyam. Biñ fi ñëwee ba tey jaaxle wuñ, seeti wuñ kenn, laajuñ kenn. Borom télévision damaa ragal sama doom moom sax télé. Macha Allah, Adja Mané Diaw, doxal dox bi dugg si.
Ma ne bu ko na ngeen jóg taxaw ñu xaar ñoom Caan Kan, ñu ngi nii di ñëw, ñu ngi nii di ñëw, ñu welcome gaay ñoom Caan Kan ak seen solo yu rafet yi.
Kon Mané Diaw taxawal ñu xaar fii ay jigéeni jàmbaara fi dajee, fii ay jigéeni jàmbaara fi dajee. Macha Allah, na jigéen ñi dugg si, jóg leen taxaw.
Xaaral, yow yaa tax ñuy génn si. Waa kon léegi xaar. Waa léegi mun ngeen a toog, dañoo waa léegi mun ngeen a toog, suñ members yaa ngee ñëw, dafa am surprise buñ leen amal. Léegi toog leen, te loolu Mané Jaw mi lañ ko jagleel. Mané, léegi dellu nga toog bañ pare. Waaw, ah, ñu ngee ñëw, ñu ngee ñëw, tàccul leen.
May leen gaay loxo, may leen gaay loxo, may leen loxo.
Waa léegi Caan Kan moo leen jiite, Ajaratu Caan Kan moo jiite groupe am, ñu ñoo bégal si ñu. Ñoom ñëpp members si SENEGALO-GAMBIA lañ. Waa ñëw leen, egsi leen, egsi leen. Nañ bàyyi gaay tiga. Nañ xaar rek ilimaan. Ñoom dañ waroon a ñëwee nii ci kanam te du aadu aadu aadu. Ah, na waaye gars yi dañ war a ñëw nii ci kanam.
Mic bi waxal wax ko fale ne mu lifin may waa.
Ñoom Moussa Sène namoon naa leen. Leen waa Banjul Moussa Sène namoon na leen. Damaa ñibbi woon waaye ñibbi si naa.
Jërëjëf jëf. Bon, bala leen ñu mic bi la ñoo xaar mu dellu si. Mic bi demul, seetal ndax kii kuñ ko dara ma lay bi demul. Ñu dem. Waaw, mic bi ñëwut léegi, xaaral, dinañ mun a jéem daal ñu góorgóorlu. Mic bi dafa nekk di uyu. Waaw, mic bi, xaaral ñu réglé mic bi ndax soo waxee ñëpp dégg la.
Bu ko wax waxo lii ba day jël batterie bu baax.
Waaw.
Xar GRTS ñu ngi.
Jërëjëf jëf. Bon, ma sound bi lañ doon xaar, sound bi ñëw na, waaye bala ñoo tàmbali waat ñu war a mun a wax Ajaratu Caan Kan Jaalo Tukulóor, jërëjëf. Man de xam naa ne su tey passé dinaa jànga si fecca, ndax dama bëggoon si asu bi mu am ku ma wax ne yow ñu xool ku leen balaa maa ne di wax. Waa léegi GRTS ñoo door a egsi, ñu bugga leen a may ndax ngeen feeñ GRTS. Xam naa ñu bari ci ñun du ñoo feeñ télé, waaye tey dinañ feeñ, meñ leen ñu tuuti. Waaye léegi li ma bugg a wax rek mooy, let me just reiterate our theme for today, which is promoting women-owned businesses made in the Gambia. So this is all the displays from our women, and this is just a small sample because we have a lot of them over there. So we'd like you to patronize us and look at our products and really acquire them. Special attention also to our youth cultural leader, Aissatou Seka Glamour Unique. Li ma doon wax rek ne tey, waaw, SENEGALO-GAMBIA gaal la de, gis ngeen ko nim solo, suñ uniforme bi la def nii, taka si musóoram. Te Caan Kan moo ko design, Caan Kan Jaalo moo design musóor bi ak moo ko ñawal nii. Waaw, tàccu leen. So léegi li ma wax rek mooy ngeen seet ci bagage yiñ teg, mooy li suñ jigéen ñi di liggéey. Xam nga ñu bari suñ programme yi génnee télé si la ñu bari di ñu dee xool di wax ne man de xaw ma woon ne lii yëpp a ngi fi, waaye soo ñëwut rek doo ko xam. Léegi ñetti fan a des ci trade fair bi, ñu ngi ñaan ñëpp, képp ku ñëwutoon ñu ñëw. Jigéen bu fi nekka yal nga jarle ba sa bagage yëpp jeex. Waaw, loolu lañ bugga. Léegi maa ne ñu xaar télé bi pare rek ñu jël la, dégg nga. Ana Fat Ndiaye e bi moo doon sona bi ñoo introduce, nekku fi. Ana suma baajen, taxawal ñu gis la, yaa liggéey lii yëpp tey ak xeeb. Mu ngoog.
Waaw, kii mooy Fatou Ndiaye Ebi de. Ku xam Ebi Ndiaye Gambia xam kuy papaam.
Waaw, lady bi, madame advisor, lady bi, comme li ma waxoon léegi rek, foog naa li ngeen display bi ngeen gis fi léegi firndeel na ko, mooy ne ñun SENEGALO-GAMBIA, macha Allah, suñ force mooy we have a very strong and willing ba pare and committed executive. Display bi ngeen gis ni yëpp, Chan Kanjalo, macha Allah, suñ best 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 sister, macha Allah, te moom always the best day def, macha Allah, always rek. Fi moo fëlee ku nekk dina xam ne su génnee rek ku nekk dina kontaan. Te apart from loolu yëpp, apart from am idea beeg display bi yëpp xaalisam la. Ñun executive mel noonu lañ am, kuy def da ngaa dem ba jeex, yëpp xaalisam la. Biñ ne SENEGALO-GAMBIA nañ de def bill, mu ne déedéet, bu ma kenn bill, yëpp maa ko def. Tubarkalla, macha Allah. Anti Caan, jërëjëf benn yoon, jërëjëf. Sa taxawaay rafet na, xam nga ne sa ay rakka nga àndal, te ku mun a dooleel jigéen nga, te lii yëpp dooleel jigéen la bokka, macha Allah. Bugga nga ñëpp kontaan, bugga nga ñëpp gis ñu, bugga nga ñëpp xam ne ñun ay jigéeni jàmbaar lañ. Kon nag comme li ma waxoon Aliya, war naa ko mën a firndeel fii nii ne executive bii nii, kenn ku nekk da ngaa jékki-jékki rek am sa initiative boo xam ne danga cee def sa doole, def ci sa time, def ci sa énergie, def sa xaalis. Tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, you're ready to go. Man tam ma taxaw ni ngeen xool ma, Adja Adu Let moo ma solal man tam. Waaw, jërëjëf Adu, ñaw bi rafet na, ñëpp a ngi koo laajte nag. Léegi ñu oo Mané Jaw mu wax parce que mu ngi guddi te bugga nañ pour ñu wër stall si seet yeneen jigéen ñi nga xam ne munuñ feeñu. Adja Mané, kaddu gi yaa ko moom.
Voilà, waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Suñuy mbokk réseau des femmes entrepreneurs, réseau des femmes entrepreneurs et leaders de la Sénégambie, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag présidente commission foire mooy wax ci turu présidente réseau des femmes Adja Moussoukoro Mbaye, mi nga xam ne nii macha Allah teewaayam lu mu suyete woon la, waaye jaam ak la muy bëgg, Yàlla ak la muy dogal. Kon ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla may shifa. Waaye nag réseau des femmes entrepreneurs Moussoukoro dafa jiite ay femmes yoo xam ne ay entrepreneur lan. Fu Adja Moussoukoro war a taxaw te absenté rek, ñun ñëpp war nañ faa mën a taxaw. Kon looloo waral teewaay bii tey. Waaye nag du nuyu sunu vice présidente Adja Adoulet Sy, macha Allah, mention spéciale. Waaye ñu ngi nuyu Maaw Fallou Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye nag di jaajëfal Adja Marie Jabaate, ndax ku ne xam ne bu jigéen ñi ñëwaan tey fii daraam du manqué. Waaye nag Yàlla moo dogal li mu dogal, waaye ñu ngi ñaanal ki jiitu ji, yal na ko Yàlla xare ci aljanna firdaws yaa rabbi. Waaye nag du nuyu ñëpp rek, su ma limee damay juum wala du ma matal, ndax fii samay xarit rek a fi nekk, suñuy soppe rek a fi nekk, ndax réseau bi demee ne noo xam ne nii ñun ñu nekk Gambie ak ñu nekk Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Ba tax na depuis buñ fi ñëwee ba léegi xiifun marun dara manqué wuñu, dañuy dagg sax ay piis du ñu jox ñuy sol. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax suñ teewaay am na solo, teewaay bi am na solo lool, ndax niñ koy defee fii noonu ngeen koy defee Sénégal. Te bi ñëwee ba léegi wan ngeen nañu ñun ñoo bokk ak yéen lépp, lal bi ngeen di tëdd sax ñoo koy fanaan ak yéen. Kon jaajëf. Di yëkkati sama kàddu ci turu Moussoukoro, nee na mi ngi sant Adulet ak exécutif am yépp.
Ndax liggéey bi macha allah ni muy demee fii noonu lay demee fee, ndax dañ ne réseau sénégalo-gambien ki nga xam ne nii mooy jaay caaf ba ci borom entreprise bi ñoo bokk, parce que ki dugg tey ak ki dugg un an ñoo yem benn lan. Liñ ci duggee nag mooy dañoo bëgg a wàññi chômage bi. Jigéen ñi daan toog rek ci mbedd mi di naan ataaya jeex na, ndax li tax dañ ne nga bay dundee liggéey jëriñu, ndax ñaq rek moo mën a fay borom. Ñu ooñu indil ñu ay formatrices yoo xam ne nii wax dëgg yàlla jàngal nañu nu ñuy daanee suñ doole, ndax céréale bi tey dinañ ci def lu mucc ayib loo xam ne nii buñ ko tegee danga naan ndax lii jigéen ñi ñoo ko liggéey, day set wecc mucc ayib nun ko bëggee. Ñu ñëw ci problème mu artisanat bi, noo jigéen artisanal yi ñu ngi def lu dara jarut, lépp lu ñu daan voyage yi di ko jënd àll di ci fay douane di sonkonteeg frontières yi ak douanier yi, léegi ñu ngi koy defaral suñu bopp. Kon jërëjëf réseau des femmes entrepreneurs et leaders. Ñi ngi en même temps ñi ngi gërëm vraiment ñi nga xam ne ni suñu chambre de commerce lan ñoo ñu jiite, ndax lu jig njaaga te ñoom ñooy njaag macha allah. Ndax tey nee nañ réseau bi bu tollee fii gannaaw yàlla ak yonent bi am ndey ak mbaay, di ñuy gërëm sunu marraine macha allah Fatoumata Tamba Dieng macha allah. Réseau bi moo njëkk a yëkkati vraiment lam cay def teg ko fa. Waaw, jugadi wuñu sunu marraine, jugadi wuñu, ndax bu ñu jugadi woon de dañuy dellu gannaaw, waaye réseau bi ca kaw ca kanam rek en avant. Waaye nag ñu ngi gërëm Adja Ndiaté Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm, vraiment di la gërëm. Waaye nag fàttewuñu suñu sissa macha allah Tambédou l'autre lu tuddati Abi Batou, ñu ngi lay nuyu yow tamit bu baax di la ziar. Man sata yow kenn du la fàtte, kenn du la fàtte, Xadijatu kenn fàttewu la. Waaye nag di nuyu ñi ma àndal, di nuyu ñi ma àndal, ndax su ma mënee dara tey gannaaw yàlla ak yonent bi ñoom ñoo tax. Ñu ngi nuyu Adja Maguette Gueye macha allah, Gueye Nioro ca Nioro, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Waaye di nuyu Xarjata Sow, ñu naan ko Ndey Sow cuuraay. Tey xam naa ne moom jigéen bu ñibbee rek jeeg ju fi am dara rek xam da ngeen ko àkk si plainte leen ko, ndax moom moo koy def. Moom jeeg bu fi dara dara rek plainte leen ko. Waaye nag di nuyu macha allah suñu burkinabèse bi, voilà, di suñu jeeg léegi vraiment ñoo ko moom, ñoo ko moom ndax suñu jeeg la. Ñu ngi lay nuyu de passage di la ziar di la ñaanal jàmm. Di nuyu nag vraiment madame Ba, maam Ba ne Jaw Guèye nga xam ne dafa jóge ba Thiès ñëw fekk suñu. Waaye di nuyu nag sama xale yi nga xam ne nag lépp lu fi baax ñoo ko def avant may ñëw. Ki ne Dramé ñu ngi lay ziara bu baax a baax a baax. Di nuyu sekken bee nga xam ne lekk rek lay def moom, waaye nag indi na fi bijou yu mucc ayib yu am solo macha allah. Ñu ngi nuyu Rugiyatu, vraiment kontaan nañ, ñaxana ziar nañ la bu baax macha allah, kontaan nañ ci ñëpp. Parce que doomu aadama booy lim rek waxal ñi tax nga dem, ndax kenn mënul dara, ñaara man kenn te ñett man ñaar. Kon fokk ñu gërëm leen, sant leen, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Béatrice macha allah, Béatrice égale à elle-même, boo ñëwee na nga ko fekkee rek noonu nga koy fekkee waat. Ñu ngi lay remercier bu baax ci ñi nga jiitee jigéen ñi, di kontaan lool ci ñi ngay liggéey ci chambre de commerce bi. Sant nañ la, gërëm nañ la. Waaye nag di wax ne ànd bi yal na yàgg, yal na sax dàkk daaye man, parce que dërëm ak dërëm rek mën a ànd. Da ban àndee ba léegi yokkute rek lañ ci am. Ñun sénégalo-gambien dañ leen a jël yéene suñ lépp. Doon nañ waajal suñ foire nag, waaye nag yàlla dafa dogal li muy dogal. Ñu ne nañ ko bàyyi ba après tabaski, waaw, ndaxte lu jot yomb, lu jotut du am. Waaye nag bu ngeen fa ñëwee rek da ngeen xam ne lépp dëgg la, ndax lu ngeen ñu lebal dinañ leen ko fay ba wis leen, ndax montre yu baax yépp a bokk heure, te vraiment amul fi benn problème. Waaye nag dañuy lancer un appel, dañuy lancer un appel, parce que yéen a tax ñu ñëw nag, te bëgguñoo yóbbu benn produit, bëgguñu benn produit topp ñu. Kon nag comme réseau sénégalo-gambien benn lan, ñëw leen jël produit ngeen jaay, ngeen jox ñu li ngeen yor ñu yóbbu jaay. Xanaa loolu neex na. Ajaadu, xanaa loolu neex na. Jël leen li ngeen di ñu yor ngeen jaay, jox ñu li ngeen yor ñu yóbbu dem jaay. Ñoo bokk ndey bokk baay, bëgguñoo yóbbu dara daal, dara bëgguñu ñu topp ñu.
Vraiment di remercier nag ñi nga xam ne nag vraiment ñoo tax réseau bi juddu. Bandiakhara, monsieur Bandiakhara, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, mooy directeur de la chambre de commerce. Ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal jàmm. Jigéen ñi sénégalo-gambien yi nekk Kaolack defal nañ ko cadeau Adja Adou pour nga remettre ko vraiment ci jëru turu réseau des femmes entrepreneurs et leaders de la Sénégambie. Waaw, monsieur Bandiakhara.
Aïda Sène Konté ñëw na moom it ci jotaay bi. Aïda Sène Konté bu Alaaji Konté ñëw na.
Monsieur, waaw, bu ngeen jël rek baax na.
Kooku mooy gën a Wali Jan Kan.
Waaw, boobu jëla. Waaw, monsieur Bandiakhara, say jigéen ñi ñoo la remercier li nga xam ne nii mooy céréale locale bi, di leen di la won rek li ñu jàngal chambre de commerce. Yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moom. Merci beaucoup, vraiment un grand merci. Pas de quoi. Voilà, di remercier monsieur Fodé Seck, ambassadeur. Ambassadeur Fodé Seck, vraiment réseau sénégalo-gambien bu ñu tollee fii jàpp na ca, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bam ñu yëkkatilee réseau bu mel nii boole ñu ci, ñu bokk ak waa Gambia, bokk ndey bokk baay, ndax nit ku baax koo xam kenn rek vraiment yokkute la. Kon yal nañu Yàlla jàppale ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. On da
Léegi beneen gif bi Sénégal Gambie ambassadeur Fodé Seck, ambassadeur Fodé Seck moom lañ jox beneen gif bi. Léegi pour woon leen nag ne ñun ñëpp ay sisters lañ, dañ nekk si waar wi béy rek bëgg a yëpp rafet. Suñu sister Ndeye Awa Kane, Sénégal Gambia Federation daf ñu ebal délégation boo xam ne Binta moo ko lee, moom lañ bëgg mu joxal ñu ambassadeur Mr Cham, nga joxal ñu ko ambassadeur, wane ko suñu appreciation. Sénégalais yi defar yëpp céréales locales sénégalais gambien si li nga fa gis yëpp women owned businesses la, made in Gambia ak made in Sénégal products moo nekk si bii, moo nekk si bii. Binta.
Binta. Voilà, monsieur Fodé, merci beaucoup, merci. Ça y est. Voilà, ma nuyoo waat. Voilà, loolu rek lañ indi woon pour waxtaan ak yéen, di leen remercier bu baax, ndaxte neexul ba neexul, waaye ku nekk for nga fi lii sa wërsëg, ndax doomu aadama du jël lu mu moomut. Boo bëggee jël lu nga moomut sax, yaakaar naa ne boo ko laalee ba pare dina la indil. Moo tax bu ñuy ñaan dañuy ñaan li gën ci ñun. Donc kon bi ñu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla am li gën ci ñun jël nañ ko. Kon yal na Yàlla barkeel, bàyyi leen nag li ngeen xam ne yéen a ko dese yéen it, Yàlla barkeel lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Mané, kaddu yi rafet na te yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Léegi dinañ continuer rek ci programme bi ndax mu ngi guddi si. Waaw, léegi Mr Cham moom lañu war a oo pour mu wax ci kaddu ambassadeur bi ak permanent secretariat bi. Jërëjëf Mr Cham, you most welcome.
Tàccu leen Mr Cham waay, tàccu leen ko waay.
Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum. This is the first time I'm attending an occasion organized by the Senegalo-Gambia Network of Women Entrepreneur and Leaders. And I'm so much impressed by the energy, by the vibrancy. I'm lost for words.
The way you women are organized, the energy you have, if we are able to translate that, if we are able to translate that into action, then we will do a lot. The ambassador, unfortunately, is not in country. He's gone to Dakar to attend a meeting of the Minister of Women's Affairs in the Gambia with her counterpart in Senegal. So they have a meeting today, that's why he was not able to come. So he has asked me, in fact, he called me and said, you must go there and speak on my behalf, because I know this network and I know the good work they are doing for both Gambia and Senegal. Therefore, on his behalf, I wish to first congratulate the GCCI for the wonderful work they have always done in organizing trade fairs annually, the benefit of which is there for all to see and recognized at the highest level of government, the presidency, because the president was here during the opening ceremony. Secondly, we wish to thank the Senegalo-Gambia Network of Women Entrepreneurs and Leaders for organizing this forum as part of the trade fair. Before I go any further, I just want to give you a little bit of background on the Senegalo-Gambia Permanent Secretariat. The Senegalo-Gambian Permanent Secretariat is an interstate institution that promotes functional cooperation, policy harmonization, and a durable partnership between the Republic of the Gambia and the Republic of Senegal. Its mission is to contribute to the sustainable development of the two countries. To that end, the Secretariat is tasked with the following. One, to be the organ of liaison, of consultation, and of dialogue that enables the governments of the Republic of the Gambia and the Republic of Senegal to be mutually informed of the common policies that they implement, harmonize these policies, and measure their impact. Secondly, to implement the decisions of the Joint Consultative Commission on Senegalo-Gambian Cooperation, co-chaired by the Vice President of the Gambia and the Prime Minister of Senegal. This consultative commission receives directives and guidance from the Presidential Council, the highest body. Thirdly, to propose to the two governments any economic, social, and cultural measures likely to reinforce the development of the two countries and accelerate the process of sub-regional integration. The Senegalo-Gambia Network of Women Entrepreneurs and Leaders is therefore a natural partner of the Secretariat, since its objectives include the promotion of women empowerment in Senegal and Gambia, fostering women participation in nation building, and improving the socio-economic well-being of women, among others. We have been working with the network for the past 3 years and have signed an MOU to define how we work together to enhance the well-being of women in the two countries. We all know that no meaningful development can be achieved without the full participation of women and youths. That's why the Secretariat values your work and will support you in any way it can. We also engage with the Chambers of Commerce of both Senegal and Gambia to promote trade and value addition. It's only with the full participation of women traders and the optimal functioning of the Chambers of Commerce that we can harness the full potential of trade between the two countries and harness the opportunities created by the Africa Continental Free Trade Area and the successful organization of trade fairs And the holding of forums like this are steps in the right direction. The theme of this forum, promotion of women-owned businesses made in the Gambia products, is very suitable because most essential businesses in this country and Senegal are run by women, but they need support and promotion by all development partners in order to grow to reach their full potential. At the level of the Secretariat, we have engaged local women at community level, especially those on the borders, and helped them to develop project proposals for funding in line with the theme of this forum. To conclude, the Permanent Secretariat will continue to work with the network, with women and youths, and the chambers of commerce in both Senegal and Gambia to promote trade and business and value addition in particular. With those few words, I thank you very much for your kind attention.
Thank you very much, Mr. Cham. Ci gàttal rek, Mr Cham li mu wax rek mooy naka la nguuri Gambia ak nguuri Sénégal di liggéey, naka la Chamber of Commerce bu Gambia ak bu Sénégal naka lañ booloo di liggéey yépp pour yóbbu ñun jigéen ñi kanam. Moo tax ñu ne Sénégal ak Gambia benn lañ, dara xejut suñ diggante, nañ leen ñu liggéey ñu ànda ba fuñ bugg a egga ñun ñëpp. Kon nag maa ngi ko wax jërëjëf bu baax, tàccul leen ko nag. Waaw, léegi pour ñu dem rek, dama war a oo léegi suma président di Nafi Bari, président yi Gambia Women's Chamber, pour mu ñëw wax. Waaye xaar leen, def leen ndànk may oote yee, may leen ma tuuti rek.
Xajal mama jàlla mais mama ñaay ci tarantaj umi foo jëm ca Nafi Bari tarantaj. Umi foo jëm GWCC tarantaj. Xajal mama jàlla mais ma ñaan ci tarantaj. Mu ne umi foo jëm GWCC tarantaj. Anti bi demal, anti bi demal bi ma gis ku la laal billaay ma xoppa ko melentaan. GWCC fi ngeen ñu jëlee fa ngeen ñu jëmee ko gën. Ma ne fa ñu ñu jëlee fa ñu ñu jëmee ko gën. Mbasa mbasa.
E Sénégal ak Gambie, e sunu ànd bi bu ko dara yàq, bu ko dara dindi, sunu ànd bi, ene sunu ànd bi bu ko dara yàq, bu ko dara dindi, sunu ànd bi. E ca kanam a kanam a kanam, lii ca kanam la jëm. E ca kanam a kanam a kanam, lii ca kanam la jëm.
Mu ngoog, jërëjëf. Ana Mohamed Sagne, ne leen kaar, soo leen newul kaar na fi du egsi.
Allo, allo, allo. Ak dégloo waay, ak dégloo waay, ak dégloo.
Ngir Yàlla ñu déglu, ngir Yàlla mu neex tamit. Nañ leen déglu wante bala la ñu.
Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal Gambien. Asalaamualeykum, asalaamualeykum. Maa ngi
Na leen déglu ngir Yàlla, yéen ñi si gannaaw, ngir Yàlla bala la ñu waay.
Asalaamualeykum. Ma ne maa ngi nuyu waa Sénégal Gambian secrétaire li fi naka la Women's Entrepreneurs and Leaders. Si turi seen président bi ci Gambie muy Adja Adulet Si ak Adja Musu Korombay ci Sénégal, Kaolack. Good evening, everybody. Like I was introduced, I am Nafi Barry. I'm the president of the Gambia Women's Chamber. Now, first and foremost, if anybody sees me here with my white and green, they may all think I am part of the Senegambia. Yes, I am, because we are all serving the same purpose. That's why I came in solidarity with the association to show that we are one. We are one, and we are one indeed, because all our aspirations, all our wishes are to bring the women of the Gambia to the forefront. This is what we are doing. I am very happy and delighted to talk on the theme that we have selected today, which is doing business in the Gambia or women-owned entrepreneurs. Now, when we talk of women-owned entrepreneurs, what are we talking about? Too often when we talk, we talk about the problems of women. And we all know that, I'm not only talking about Gambia, I'm talking about the world over. Women are 51% of the population. So it's a number to be reckoned with. If you have half of the world's population and you don't take them along when you go, be sure that you are going to fail, because there's not going to be any support behind you. Therefore, as women, we should consider ourselves. Let us know ourselves. What I always say is, it's good to talk about the problems. Yes, we've been left behind. Yes, we are not considered. Yes, we have problems. Of course, the problems would never end. But for me, what I want, what I really want as an individual, is to always look forward and see, not look at our problems, but look at what we can do and how we can make a difference. And I think, is it? And I think we are indeed making a difference. If you go through this stadium and you look, make a quick survey of everything that has been here, I can easily say that 70% of the participants are women. Is that not true? And those women are not here to play. Those women are here to work and to take back to their families. We always say that the women are the support system. We're not talking that the men are not doing. Of course, they are doing everything that they're supposed to do. But isn't it better when you have at the home a housewife or a woman that is bringing and the husband is bringing? It makes it merrier. So let us not be dependent on anybody. Let us stand on our feet and make sure that we do what we are supposed to do. Gambia, we are very lucky. I mean, I don't know of other countries, but I know of the Gambia. We have many challenges, but we have also many positive steps that have been taken. For example, the government of the Gambia, through the Ministry of Trade, has established the She Trades. How many of us has benefited from She Trades so far, be it small or large? And we are hoping that it will increase. So let us work on our advantages rather than our shortcomings. Auntie Beatrice talked about the continuation of She Trades. I mean, it's nice to continue, I know that. But I am speaking from the perspective of also being the chairperson of the She Trades Advisory Committee. I was at the Ministry of Finance, Trade rather, as a permanent secretary, and when I retired, they had the honor to appoint me as the chairperson of the She Trades, to which I am very grateful, Abdullah. But let me say this also, that at the Ministry of Trade, yes, the She Trades project is going to close at the end of this year. But I can assure you that with the success rate that has been registered in the Gambia and the happiness of ITC, they have decided that yes, the project will close, but they are going to make the Gambia a hub for She Trades activities. Abdullah, you will say that you are better versed than me in that, but I can tell them this, that they're going to make She Trades a hub in the Gambia. What does that mean, making She Trades a hub in the Gambia? They are going to continue the projects as we have them.
They are going to have the projects as we have them, but it is not going to be limited to horticulture, to fashion, etc. They are going to open it to all the activities that the women are doing, and then make up the projects with the help of ITC, and then look for funding, and then we execute that project. Isn't that nice for the women? Let us clap for ourselves. Ladies and gentlemen, we can talk, we can talk. But I think Gambian women, I just want to say something. They say in Wolof, Jigéeni Jambar, but truly, Gambian women are Jambar. So let's consider ourselves. Let's continue what we're doing. Let's not relent. Let's continue what we're doing. I have one thing that I wanted to say, and I've been saying this throughout. For this year, sorry, let me just cut it because these people are busy talking. Okay, for this year, we have the different associations like the Adu has stated earlier. We have the Senegalo-Gambian, what is it? Network of Female Entrepreneurs. We have the other one headed by the Federation. We have, what's it called? Club Foire. We have the empowerment, and we have the overall umbrella, which we call Bailen. And we have, of course, the Gambia Women's Chamber of Commerce. We also have our parent, the bigger one, yes, which takes care of both men and women, the Gambia Chamber of Commerce and Industry. So this is an opportunity for all Gambian women to take. This is an opportunity for all Gambian women to take. I just want to give a little bit of advice to all women and to say that it is nice to belong to associations. Yes, let us belong to associations. And anywhere we belong, let's make sure that we show our mark. All of us have the same vision. We're here to empower the women of the Gambia. So let us take home this. Whilst congratulating the Senegalo-Gambia Entrepreneur Group, I want us to reflect and go back with one slogan, and let us use it. And that I just sat there and I thought we should say, take this home and fly with it. No more complaints. Gambian women breaking barriers. Can we take that? Gambia had decided, us women should talk about us breaking barriers. Are we not breaking barriers? We are. And I think we are a force to be reckoned with. Why not we sell ourselves? If we don't do it, nobody does it for us. So what do we say? Gambian women breaking barriers. Let's say it. So here we go. Thank you very much for your attention.
Léegi na fi dafa santaane rek lim wax ñu wax ko ci olof ci nim gën a gàtte. Dafa ne ñun jigéeni Gambia nañ leen ñu ànda ñu liggéey. GWCC, Eco Federation of Senegalo-Gambia Women Network of Senegalo-Gambia Network of Women Entrepreneurs and Leaders ak association yi fi taxaw yépp, ku nekk war ngaa mun a bokk fu la neex, waaye soo bokkee tamit nañ la fa yëg, nañ gis sa liggéey, nañ gis sa taxawaay. Suñ ko defee ñun ñëpp dinañ ànda ñu dem kanam. Soo ci gàttal lii laa bugg a wax. Soo léegi mu ne nañ ànda di wax ne ñun jigéen ñi tas nañ kanda yoo xam ne kenn foogu toone dinañ fa mun a eega te dinañ gën a dem fu sori. Loolu moom mooy kàddoom. Waaye dégg ngeen suñ taasu bi bu GWCC bi te du neex na, dinaa leen ko jàngal beneen yoon buñ tasee. Léegi dama bugg a oo président yi GCCI, Mr Bajara Jabi moo fi toogal tam président yi GCCI. So ci gàttal dina leen jox ay kaddu.
Tàccu wu leen de, tàccu wu leen, tàccu leen waay.
Thank you, thank you. Dinaa ko wax si wolof. Président GCCI moo fera nekk tey, Idrissa Mass Diop, nekku fi, so maa ngi step on his behalf pour wax si tuuti. So plan ma woon lii pour joxe speech. Affaire yi du kafoo. Man mu taxaw nii si ngeen laa bokka. Lu tax ma wax loolu mooy ñetti doomu jigéen laa am, awma doom bu góor. So gis li I'm happy because suma doomi jigéen ñi gis naa ne nuñ mën a sigi xool ku ñu raw, ku ñu xool ne bugg naa mel ni diw. So I will waxtaan na si gàtta, waaye bugg naa GWC anti na fi lu mu wax, bugg naa see wax si tuuti. I think yërëmantu ak dimbale ñu meele ñu dafa romba. Nit ki soo yàggee ñaan joxuñ la, dangaa jël 51% warloo laajte sa bos la. So naa ko ne naa si boole man tamit ne from now onward maa ngi si this year mooy sama final year, inshallah, si trade fair bi. Waaye I'll keep working with Auntie Adu and the GWC. Moom suma auntie la, suma sister la, yàgg naa liggéey ak moom. And kafo yi are very important. Individual voice do carry weight, waaye kafo yi ñoo war a understand each other. Kafo yi dañu war di meet, di waxtaan. National Assembly, ministry positions, government presidential positions, ñëpp jigéen ñi ñoo ko war a decide. Ñooy wax kuñ bugg a mu toog, ku nga xam ne su toogee du leen fàtte. Waaye du jos ñu follow nom bi mooy diw ma fa nekka, diw ma fa nekka. Yes, am nañ vice président léegi jigéen for almost 2, 3, 4 times léegi, from the former regime to léegi, but we need more. Jigéen bu nekk tamit foo nekka nga xëccal sa moromi jigéen. Loolu la góor yi def ba àgga fii. Like I said, waru mën a wax, waaye dinaa gërëm sun gan yi Sénégalais yi. Gambia ak Sénégal, soo gisee ñu am lu ñu am ni, jigéen yaa tax. Su desoon ñun góor ñi du dem fenn. Te initiative boo leen am ni very soon nekkul naka nga gis instantly, yéen dañ ko def pour keneen njëkkali ko. So I'll just say keep it up, Yàlla baax na. Waaye please nañ xool jigéen ñu nga xam ne dañ ko meg ba pare, ñu use leen as example, rather than ñu xool jigéen ñu nga xam ne dañ fail o fan la jigéen mut lewut. Nañ xool fu jigéen def lu baax, ñu waxtaane ko, rather than ñu xool jigéen fu mu yaaxulee, ñu jël loolu di ko waxtaane. I thank you all, and like I said, wax bari mun ma ko wax. Thank you very much.
Jërëjëf, comme moom wax na ci olof, waxam bi set na, waaye ñun tam ñu ngi laa won ne ni nga nekkee góor nekk ci suñ gannaaw jàppale ñu, dinañ eega fi nga bugga ñu eega ba yow tam nga kontaan, nga gestu ne ah, la ma leen waxoon o la ngeen ma di gis naa ko. Jërëjëf Badiara. Léegi mu ngi bugga leen dem te ten bi amut lampa, soo léegi dinañ oo Abdoulaye Gaypa. Abdoulaye from Ministry of Trade mooy deputy permanent secretary bi. Abdoulaye nag mooy wax ndànka dal ndànka, tàccu leen ko.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The moderator, the president, SENEGALO-GAMBIA Network of Women Entrepreneurs and Leaders, the president of the Gambia Women Chamber of Commerce, and then the able representative of the Gambia Chamber of Commerce and Industry. I am very pleased to be associated with the SENEGALO-GAMBIA Day Forum, organized by the SENEGALO-GAMBIA Network of Women Entrepreneurs and Leaders as part of this year's trade fair activities. I am pleased that we are invited, not only as a Ministry of Trade, but also as the government institution that is hosting the Sea Trade in the Gambia project. We want to thank the association for organizing this important event. We are aware of the work of the association, particularly in supporting the activities of their members. We believe that the work of the association actually is complementing the effort of the ministry in promoting trade, particularly women entrepreneurs in the Gambia. So we therefore want to thank you very much for organizing this event and be assured of the ministry's support in the work of the association. Now, the team for this forum that is promoting women business made in the Gambia project is actually very central in the work of the ministry, as well as the work of the Sea Trade in the Gambia project. We believe that promoting made in the Gambian product is the way forward in terms of ensuring that we have a more growing presence of our Made in the Gambian project, not only in the domestic market, but also if we are to benefit from the opportunities that are created by in the regional market, as well as in the market, we have to have a product to present. And the work that businesses, particularly women businesses, are doing in ensuring that we are able to produce Gambian products is the way forward. So we want to thank the efforts of all women entrepreneurs who are producing in the different sectors of the economy. Be assured of the continued ministry support in the activities of the businesses that you are doing. Now, Sea Trade in the Gambia project is a project that is designed to support women entrepreneurs. And because we are starting, we've looked at the sectors where you have a lot of women entrepreneurs participating. And in these sectors, you all will agree with us that fashion and apparel sector is an area where we have a lot of women businesses operating. And in the horticultural sector, particularly in the processing and the horticultural sector itself, we also have a lot of women participating in these two sectors. So the project is designed to support the efforts of women entrepreneurs in these two sectors. We are pleased in the dedication that we have seen demonstrated by the women executives in these two areas. And we are also happy that they have strictly participated in a number of trainings that were organized under the project. All of these trainings are designed to ensure that we work on and improve on the quality of the products, and then as well as in terms of the presentation of the product, the packaging. These are important aspects. And we can all witness that. When we go around in the trade fair here, you can see a lot of products from women entrepreneurs, and you can as well attest to the quality of those products.
So we want to thank the efforts that is being given in terms of improving the quality of your products and also in terms of the packaging aspect. So we are very pleased. And because of that, we have also seen the emergence of most of the products from women entrepreneurs being represented not only in our supermarket, but also outside the Gambia. So that's very positive, and we want to thank you for that effort. Now, let me say that since we start the implementation of the project, we are now currently working with 82 women-owned businesses. Out of these 82, 49 of these businesses are in the fashion sector. And then we have about 34 businesses in the horticultural sector. And then to support the operation of these businesses, we also have 10 what we call value chain enablers. These are women-owned businesses that are in other aspects in terms of logistics as well as in the digital businesses that are in IT form. We believe those activities can also support our C-Trade companies. So in total, we are working with a total of 93 women-owned businesses. Let me say that with the women that we are working with, apart from the trainings that we are doing, we also have a window to support them in terms of getting the equipments to expand their production activities. So we have a C-Trade mini grant that we are working with. And under the C-Trade mini grant is to see how we can support. It is not going to be holistic, but at least contribute to the women businesses in terms of their efforts to get the right equipment. And let me say that under the project, we have about 25 women businesses that benefited from this mini grant. And out of these 25, the 25 businesses, they were supported with a total of over about $4.9 million to enable them get the equipment that they need or other inputs to support their businesses. And we believe that with that, they would be able to continue in expanding their production base and also give us an opportunity to expand their production. It's unfortunate that this year, since last year, we have the COVID, but the other component of the project is to ensure that we also support women's participation in trade fairs, not only the trade fairs organized in the Gambia here, but also to support them to participate in other trade fairs. This is important in terms of building network and ensuring our efforts to promote our own exports. Now, the other area that we are working with is with the women community gardens. And this also is linked to the activities of our C-Trade companies in the sense that what we are doing in the community gardens is to enhance their market access, that is their market linkages for the products that they produce. So what we are doing is ensuring that the products from the women community gardens are able to sell them. And we have piloted onions this year, given the fact that we import a lot of onions in the country, and then we also produce a lot of onion in this country. The majority of those producers, I can say more than 90% are women. And in that, we want to thank our partners, ITC, and then also IMVM for supporting the ministry under the project to ensure that we are able to support those communities to be able to short their onions, be able to weigh them and package them in a way that we can present it to the importers. The importers would be able to buy and sell in the market. We want to thank the effort also made by the Ministry of Agriculture in giving guidance to those communities to be able to produce the good quality onions that importers were able to buy.
So this effort is ongoing, and as we stand at the moment, the project is able to facilitate importers to buy over 4.9 million worth of onions from the few communities that we are working in North Bank and West Coast region. So we want to thank our partners, particularly the Ministry of Agriculture, the Gambia Women Chamber of Commerce, GCCI, the ITC, that we are working together under the project to support the activities of women entrepreneurs. Now, let me say in terms of conclusion, before I conclude, I will take first the opportunity to thank ITC. As I said earlier, the ministry is able to work closely with the women entrepreneurs because of our collaboration with ITC in different areas. So we want to thank them for the efforts that they are doing and also complementing the government's efforts in our efforts to promote trade development in the country. I also want to take the opportunity to thank the Gambia, the Senegalo Gambia women entrepreneurs for this initiative. It's a very important initiative. And then, as I said, the ministry is very aware of the activities that you are doing. And we want to assure you that we will continue to support the efforts that you are doing in terms of promoting the entrepreneurial development of your members, because that's the only way we can see ourselves promoting trade development in the country, and then contribute also to the development of this country, both in terms of employment creation and also creating wealth for this country. So we appreciate the efforts that you are doing and be assured of our support. Thank you very much for your attention.
Waaye da ngeen war a tàccul Abdoulaye. Definitely. Jàppale nañu, bugga nañu, waaye waxtu bi dem na, munatuñoo faram fàcce léegi, parce que duma mun a wax ki war a wax pour tëj mu ngee ñëw. Olof Njaay ne njiit daf koo nuru. Ana Mari Jobaate Juuf? Gis naa Aliou ñëw na, mu nga taxaw ci gannaaw, moo tax mention ma ne nga mention ko.
Ok. Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Gambia, di nuyu association si yëpp, di nuyu ñi fi teewal association si, di nuyu madame Nafi Bari, président GWCC, di nuyu ñi represent GCCI ak SENEGALO-GAMBIA Federation. Ñu ngeen nuyu tam waa empowerment ñi fi teew ak Club Far. Ñu ngeen nuyu tam fashion designer si ki teew, suma rakka mooy président bi Aida Kon seen konte teew na. Di wax rek ne kenn mënu dara li Caan Kan def ak groupam, wallahi cuune mënu ko. Jàmbaar ngeen, tiya ngeen si bem dëgër, kon yal na leen Yàlla fay. Waaye xaas gi dama ko delloo man suma président muy Marème Aduleer Si. Waaw, moom. Waaw, li ma wax rek beneen yoon ne olof mu ne wax sa mbaaxi morom wàññiwul si sa mbaax dara. Aadu fu mu toog Daf maa ndamoo, waaye yaakaar naa ne ndam li moo ko moom, ndax Aadu musta dugga ci groupe boo xam ne wax na si te laajuma lan mooy suma xalaat, te xalaatam doyoon na ko. Kon na si mbootaay li yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Di gërëm sa exécutif bi, ñi nga xam ne guddi suba ngoon tàyyiwuñ benn yoon nag, ndax bu ma bëggee lim dinaa juum. General body bi, macha Allah, li ñoo wax rek ne gàcce ngalaama pour yéen, yal nañu leen Yàlla fayal. Di gërëm, maa ngi seen léegi ni Aliou Seck ci gannaaw, tàccul leen ma Aliou Seck, mu nga nele taxaw ci gannaaw jàkkaarloo man. Li olof di wax ren ne ànd bu yàgg bi dëgg la, xam naa ne toog na këram yaramam daw tañ sax si moom te mënuñoo def te fekkeewu ko, te am na ndaw lu ko teewal, moo tax mu sol dàllam ñëw fekk suñ. Kon Aliou, jërëjëf. Maa ngi dégg léegi ci waxi nit ñi ne dañoo wrap up, dëgg la, dañoo wrap up, waaye association si fi nekk, li ñoo wax ne ñun ñoo moom suñ business yi, government pour mu dégg ñu dina doy waar torop. Li tax government du ñu dégg mooy su dara xewatee, maa ngi ñaan all association si nga xam ne seen président yi nañ tegee président yaa boor, ñu booloo doon benn pour mun a jàkkaarloo nguur gi, mu mun a xam ne li ñoo wax am na solo. Tey ñun buñ jógee wax ak nguur gi tam des 10 association si gannaaw du sotti de, ndax mënuñoo dimbale kenn. Nañuy teg suñuy cër yi ni président yaa gi, loolu la ñu association si jox, waaye membre si yépp li lay war a suuri nañ leen booloo. Su lu mel Covid bi mu amee ba léegi xaalis yaa ngee génn, ñàkk a booloo tax jotuñ ci. Buñ tegoon suñ njiiti boor, ñun ñépp ñu ñëw nekk benn, jot li ñoo jot ba pare, kenn ku nekk delloowaat doon sa président association. Yaakaar naa loolu am na solo, ndaxte dama xam rek ne ñooy ñi demante dëj, ñoo ñi demante ngénte, ñoo ñi demante safaan. Kon yaakaar naa ne safaan woowu ñoo demante ak ngénte le dëj, kenn ku xewle rek sa morom war naa takkaayu pour won ko ne benn Gambie bi rek la, benn jigéen la, ñooy yaay, ñooy mag, ñooy tante, ñooy bàjjen te ñooy jabar yi. War nañoo mun a defar ba mbaax ndax suñ xale yi roy ñu. Ñu ngi leen a gërëmati nag, ndax trade fair bi fa tubaar fakàlla macha Allah, ñu ngi ko doon yaakaar daaw, waaye si ndogal Yàlla li nga xam ne àdduna wërngal képp la wër muy Covid bi tax na mënutoon a am. Waaye bi mu amee tam macha Allah, kenn ku nekk lii sa wërsëg Yàlla jox na la ko. Neexul moom bëgguma koo dégg, ndax bu neexoon ne xari woon kenn du del si. Soo muy bu rëy muy bu tuut, waaye am na ko, loolu mooy sa wërsëg te Yàlla buñ ko fajoo. Ñu ngi ñaan nag forum bi mel nii yal nañ amati lu mel. Suñ few members yi ñu bari dañ tukki ànd ak vice président moo tax teewuñ, waaye ñi teew ñépp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal suñ advice bi ledi bi, yal na taxawaay bi gën a dëgër ak képp koo xam ne mu ngi fi. Kon Ajaratu Caan Kan Jàlla, once again jërëjëf. Adja Mané, ñu ngi laa wax ne gàcce ngalaama jaw, ndax wax ji neex na, wax ji rafet na, waaye nag lu juddoo si tàgga bu naawul jaaxale ay mbokkam. Kuy sa président nga ne Adja Musu Koro Mbay, kooku du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, du lijjanti lu ñaaw. Ñàkk a teewam fii yëg nañ ko ñun, ndax mooy suñ secours. Waaye nag kenn ku ne li nga bëgg ak lii am la, ñu ngi koy ñaanal fam nekk, yal na mbiram gën a yaatu, yal na ñu jàmm lëjal ñun ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man tamit ma yokk si ne déglu leen ma, ma wax leen dara. Tàccu leen ma MC bi laa bëgg ngeen tàccul, tàccu leen anti Beatrice.
Waaw, léegi li ñoo def rek mooy may leen ma tuuti rek, waaw, may leen ma tuuti rek yéen, may leen ma tuuti rek. Léegi mu ngi lëndëm te il faut ñu seet bagage si jigéen yi soona pour liggéey. Soo léegi loolu la ñoo def ba pare entertainment bi dafa continuer teddu. Soo ñun ñi bugg a jéem fecca ñu toppala yow. Waaw, baax na.
Waaw, léegi ñu ngi invite Bajara ak Abdoulaye ak Bintu ak Nafi ñu jiite ñu seet li jigéen ñi di liggéey ak Yacine. Waaw, jërëjëf ngir déedéet pare nañ danga let.
Xalifa bay yónneen gërëm naa la, sëti yónneen gërëm naa la, sa baay baay gërëm naa la di miskin. Xalifa yónneen gërëm naa la, sëti yónneen gërëm naa la, sa baay baay gërëm naa la. Awaay jag leen ñu naan meew mi ba jëndee ba may ardo jël naagam mbay mexti di max naare. Xam ngeen ku ma tax ma wax lii? Soxna Aadu Leet Si, tubaar fakàlla masàllaa. Soxna Aadu Leet Si, yaa tax ma jël micro bi taxaw fii. Tubaar fakàlla masàllaa, man mbokkum Gambia la, ku ma yëg rek ma yëg ko. Ñuy ñaan yal na Yàlla laf cat. Soxna Aadu, loo mun ren déwén yal nga mun lu ko ëppa. Tubaar fakàlla masàllaa, jërëjëf Leet. Danay Alaaji Duudu Leet ma ca waraaji Banjul ba, kooku ajaay jege yey yaayam. Tubaar fakàlla masàllaa, baaxkat bi su ma jëlee rajo bi yaa tax. Tubaar fakàlla masàllaa, fu ne sagal nga ma fa. Jërëjëf si Malick.
Aca woy leen, nay leer, nay leer, Aadu bugul lëndëm. Nay leer, nay leer, Aadu bugul lëndëm. Nay leer, nay leer, Aadu bugul lëndëm. Waaw waaw.
Mun tata fo mo million jama wala le ñiŋ pengota coronavirus musasa sotoriŋol si anduŋ amala ñiŋ mu keleti wala ñiŋ mu musuleti aman siibo ñoto mo wili jama fata findu banko kaŋ walla le ñiŋ sasa soto anduŋ a ye faale. Coronavirus man jaral soto bari fanaŋ a kibaar dima mu munti ay penguo soto le.
Soo bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonix Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne bàyyeekoo Kartong ba Koyna te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonix Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonix Money Transfer app ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonix.
Askan wi génn leen, génn leen ñu pengu jee. Fagarlu moo gën fa jooyaay, mooy li ñuy aar.
Gambian Talents Promotion, Washington West African Center, in collaboration with the Snohomish County Vaccine Task Force Committee, will be hosting a free mobile vaccine clinic at the ICOPS Masjid in Lynnwood on Saturday, June 5th from 9 a.m. to 4 p.m. We'll administer the Pfizer vaccine to you and your child, especially the age of 12 and above. Whoever gets vaccinated will receive a $25 gift card while protecting yourself, your family, and the community. If you don't have a car, we will provide free transportation within the Snohomish County. We can help you register yourself and your kids. For more information, contact us on 404-593-6215. Remember, none of us is safe until we are all safe.
Bukan waringe si million sa jupaye kungangar ama pikreti coronavirus. Coronavirus kan ka sumut kan manje bajuta nyil bajuta nine bajuta nifa bajuta nine bajuta sek buk kan ka sumut kan manje bukana tuku gore bar ni baj ke bare sumu yene tere go dika sumuta kati coronavirus tate ten tembe nyaaji baj pikire yon ko nem vaccine manje ano san aworna pour mana janga yo bangol na tanka fanga fa ko sumuta kati COVID-19.
Virus, Corona,
Guluuje yimɓe ka hoore leydi woni ko ƴetti ndu pikiiru coronavirus. Coronavirus noon ko goonga, annda ɓale, annda dane, annda paykun, annda mawɗo. Wari Africans ɓe buy ka hoore leydi sabu noon alaa lekki. Kono kibaruji welɗi ɗi woni ndu heɓi haray pikiiru.
Ɓayna fof ƴetti o vaccine jooɗ ko galle yo reno teddindi laabi ko ɗum ɗon ko fewndo coronavirus no woodi o ñawono.
Mun tata fo mo million jama walla le ñiŋ pengo ta. Coronavirus musasa sotoriŋol ti anduŋ a maŋ loŋ ñiŋ mu kee le ti wala ñiŋ mu musu le ti. A maŋ siibo ñooto. Moo wili jama fatafindu banko kaŋ walla le ñiŋ sasa soto anduŋ a ye faa le. Coronavirus maŋ jaaral soto. Bari fanaŋ a kibaar dimaa mu muŋ ti a ye penguo soto le.